Salaamaaleykum à tous nos internautes, tous nos amis internautes de votre site d'information Sénégal 7. C'est toujours un plaisir di ànd ak yéen ci seen i différentes émissions. Alors tey dañu seet si ki nga xamante ni ñëpp xam nañ ko ci Sénégal, ñu koy wax Ouzin Keita. Ouzin Keita mer na, Ouzin Keita merul, Ouzin Keita lan moo tax muy mer? Loolu yëpp la ñu bëgg a waxtaane tey. Mi ngi nii toog jàkkaarloog man. Ouzin, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, seexu Yàlla, macha Allah. Ginnaaw Yàlla mu jën si, maa ngi sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama ñaari waajur ñu ci suuf, ñu nekk suuf si. Yal na Yàlla suñu borom saafara, Yàlla bàyyi leen, yàlla na Yàlla suñu borom bàyyi seen bàkkaar te jéggal leen ay bàkkaaram si bak seen am sang-sang. Di nuyu kilifa di kilifa aaday, di nuyu ñëpp, di nuyu sama soppee, di la nuyu yow.
Alors Ouzin, dañu gis nga def benn vidéo quoi, di wax li la metti ci événement bi passé, muy stade bi nga xamante dañ ko doon inauguré. Lan moo la si metti yow?
Damay citoyen, nekk ku ñëpp xam si dëkk bi, nekk ku yàgg bëgg doomu aadama, nekk ku yàgg sutura doomu aadama, ku yàgg bëgg doomu bu nekkee benn nit yàgg naa bëgg doomu aadama yi. Tey boo ne benn artiste, ñaar artiste, foog nga ne Ouzin Keita.
La moo tax nga meroon quoi, mais du ñëpp ñoo mën a prester ci jour boobu. Ñaata artistes ñoo nekk Sénégal? Demuñu.
Wante ñooñu amuñu xorom. Dama am xorom, macha Allah. Man tey ji booy togg ceeb boo amul xorom, xam doo am sens. Man macha Allah, at Sénégal boo ne ku ñuy bégal di nga ne Ouzin Keita, ndax yàgg naa bégal doomu aadama yi. Am na kilifa yoo xam ne buñ bu dee may dégg di ma bëggee, am na ñoo xam ne Sénégal nañ leen stressé wu. Boo seet Ouzin Keita, seen xol day sedd. Ñaata doomu personne ñoo stressé di seetaan Ouzin Keita, seen xol sedd? Ñaata doomu personne Ouzin Keita di bégal? Ñaata doomu personne ñoo gis bëgg Ouzin Keita? Ñaata xaar ñoo bëgg Ouzin Keita? Kon tey Ouzin Keita la dara dëkk bi. Man nag nit mën nga ma may lu ne sama àdduna, mën nga ma may or, may ma urus, may ma ngalam, may ma kër, may ma oto, war boo ma xeebee dat damay gis sama bopp. Man alal ma gënal nga bi ma jox sama cër, alal moom gënal bu mu ko ma xeeb, ndax dama gëm sama bopp, dëggal sama bopp, xam maa xam li ma bëgg, xam li ma bañ.
Alors ba xam nga événement bi, famille waa Youssou Ndour, Youssou Ndour moom lañ joxoon organisation beeg yenn artistes yi waroon a ñëw. Donc est-ce que yow bi événement bi jege see, approché nga leen pour xam naka lay demee quoi?
Man laajte naa, damaa woo Bijou Ngoné. Ba ma woo Bijou Ngoné ne ko émission Bijou Ngoné ne ma carrément moom mun si dara, ndax moom dafa am ñoo xam ne doon xuloo ñoom.
Bijou Ngoné moo xuloo ak ñan?
Dafa am ñoo xam ne Bijou Ngoné doon xuloo ñoom, mu ne mu si wax. Xam nga tey ji man du dumal nëbb, bokkuma équipe Bijou Ngoné, bokkuma équipe Wally, bokkuma équipe Youssou Ndour.
Lu tax?
Sama équipe bopp laa am, du ma fen, bokkuma équipe kenn.
Mais musique bi ay équipe la de léegi.
Waaw, ay équipe la. Waaw, man bokkuma équipe kenn, bokkuma équipe Subatel, bokkuma équipe kenn. Sama équipe bopp laa am. En tout cas daal, ku ma woo pour liggéey, maa ndeew liggéey. Bijou Ngoné émission borom nañu woon, mu nekk sama jigéen, nekk sama xarit, wax dëgg Yàlla, macha Allah, nekk ni ku baax. Boo ko waxee daal Ouzin Keita sama doom nga, loolu may wax sa jour. Kon tey jii après si dama kat na ma kat laa yónni woon, kat na ma mu ngi si day wut audience. Am na at su bëri na leen toog woo leen téléphone. Ma lu tax woo ñu ma téléphone? Du lu xeeb doomu aadama. Ma dem si benn kilifa woo ma ne ma: Ouzin Keita, lu tax ñu bëri bon at kenn du la génn sax, ñu jóblu léegi na la yóbbu si comédie bi, ndax liggéey dafa no Pawlish Mbaye affaire yooyu. Man ko loolu am na loo xam ne xam naa si dara, ndax tey am ñu bëri tey ji ba ma gestoo ginnaaw, ma xool fu ma jugee, xool fu ma jaar, ma xam ne fu ne taxaw naa si àdduna. Man taxaw naa Zénith, man taxaw naa Bercy, taxaw naa Dog pour man, man taxaw naa façon seen bu ne, seen bu ne, seen bu ne taxaw naa fa, macha Allah. Fu si xale yi, fu xale yu rêvé.
Doguma la sax, mais ku taxaw Bercy war nga mën a taxaw stade Abdoulaye Wade bi.
Waaw, wax dëgg-dëgg Yàlla, taxaw naa fu ne sama àdduna. Waaw, xam nga sama taxaw na, xam laa bañ ñu ko ma xeeb. Mu ne ma: Ouzin Keita, boo bëggee dem da ngay bàyyi dara pour am dara. Man ko doon lay bàyyi. Mu ne ma: Ouzin Keita, ba nga ba nekkee Pawlish Mbaye, ba nga nekkee Pawlish Mbaye ba tey, gis na ne ñu bëri kenn nawla taw la, ñu bëri nañ laa jàppe benn baadoo la. Gis na ñoo sot ay soo ngay daan si mbedd bi, da ngay am pesant xas ba ma ràpp. Ma xam ne lu ma wax dëgg la, ma gestu, ma xool fu ma jugee ak fu ma jaar, ma xam ne carrément foog ma méfewu pour xam ne ma bëgg, pour xam maay kan, pour xam fan laa jëm. Da dëgg la. Da bis ni tey man Ouzin Keita naa nekk sama aar, ma war a comédie comédie, ma war a woy woy, ma war a musique musique. Na musique may na ma lu ne sama àdduna. Musique may na ma tey, may na ma musique, may na ma terrain, musique may na ma oto, musique may na ma or, musique may na ma jamaa, musique may na ma lu ne sama àdduna. Tey gën a yaram moom sama terrain yu bëri musique la. Tey may dem bay fay sama kër, di fay sama kër famille, kon musique la.
Bu nekk benn kër kese laa yóbbu, métti ma. Ni may fay sama kër gi, moom laay fay sama kër famille. Kon yàgg jàppale doomu aadama, yàgg jàppale nit te Yàlla tax. Du gis sël, du dara, te Yàlla tax. Te xol lay defee. Lu mu mënta defee xaw ma du ma girbe, ma du ma tricher. Man j'aime pas hypocrite.
D'accord. Alors yow da nga gis ne manque de considération bi mi ngi jóge ci maanaam Pawlish Mbaye moo la ko yóbbee en quelque sorte, su ma la déggee bu baax. Parce que li nga doon tout le temps defa moom ay vidéo, moom moo tax gars yi jàpp ne Ouzin dafa manqué, Ouzin benn comédien la ba duñ la invité ci bés yu mag yi.
Non, man tey jii man bés mu am sens dem, bés mu am sens dem, problème bi am fa sens dem. Dëgg Yàlla, bés mu am sens dem, mu am fa sens dem. Mi ngi gis nit dem def tournée yóbbu Pawlish Mbaye muy taxaw di playback.
Waale concert Waly de.
Waaw, concert Waly nga moom bu doomu Waly la, équipe Waly la bokk. Moom Waly, moom équipe Waly la bokk. Man bokkuma équipe kenn, moom dama koy jàppale, man Yàlla may jàpp, man kenn jàppale ma. Man benn at si ñëw ma pour ma xaama jàppale Ouzin Keita, man kenn jàppale ma. Sama premier tukki, sama liggéey moom fa yóbbu. Ba may dem si Bercy, sama liggéey, waa Europe ñoo laajte Ouzin Keita. Ñoo ñun pour jàpp de ñiy feesal foofu ñoo ma laaj, ñoo tax ñu yóbbu ma. Man kenn ñëwul xama jàppale Ouzin Keita te Yàlla tax. Non, man Ouzin Keita maa gëm sama bopp, xam li ma bëgg, xam li ma bañ, am ñaanu waajur lool, ma bañ a nekk ngis sël. Sama yaay damaa ñaan ba kaw mi génn àdduna. Àdduna laa toog, àdduna nga may gis. Sama yaay damaa ñaanal, bëgguma lool, def ma ci xolam. Sama papa ñaana ma, sama mbokk ñaana ma, ndax du ma sàmba àllaal.
D'accord, mais yow Abba sa xarit la, te Abba moom moo doon présenté jour boobu, donte coordonné wul affaire artistes yi, mais est-ce que woo nga ko moom Abba avant événement bi pour xam quoi?
Abba woo ma ko, xam nga Abba woo ma ko ndax Abba ba mu nekk star ne ko star. Abba ginnaaw Yàlla yenent bi, Abba ba muy tukki, premier tukki, suñ premier tukki Abba, suñ premier tukki Abba, ba muy tukki Abba tukkiwul. Abba tukki naa ba ñeente tukki bi, su ñeente tukki bi, sama ñeente tukki c'est la Abba soog a dem. Abba ba muy dem maa ko doon costé, maa ko doon yoon bi nii la naa la. Abba ba mu demee ba foofu amul sambul, man sama ba mu demee foofu amul sambul, man maa ko hébergé ndax sambul yi amul sambul buñ ko kee. Maa ne ko kaay sama sambul, maa ne yow fekk ko si réception bi na ko lan looy wut fi, mun ma aw ma sambul, man ko ñëw sama sambul, mu ñëw ñu kaf reetaan, mu dafa kafe mu naan, ñu kaf ñu reetaan.
Ba fa la woon Bercy wala?
Non, boobu fa France woon, dog pour membre la woon. Ba war sekk naa ma rabu Paris, boobu mooy sama ñeenti tukki. Ba war sekk naa ma rabu Paris, boobu mooy sama ñeenti tukki, boobu la woon. Moom ñu may ko une semaine, man ñu may ma ñu may ma kii ma ñu ma mayoon 2 ans, ñu may visa 2 ans, moom ñu may ko une semaine.
D'accord. Donc affaire fi ñu daanelee duñu nañ wax ci sa combat bi ak Pawlish Mbaye, mais dañu gis ni te yaa ngi koy suivre, n'est-ce pas, mooy ñu ni Wally dafa gedd parce que dafa waroon a jouer playback, ñu teg beneen son wu jàmbur, affaire yooyu. Problème boobu yow noo ko gisee en tant que artiste?
Problème boobu moom sama ngañu nekk si.
Nga ni?
Sama ngañu nekk si.
Lu tax sa ngañ nekk?
Ndax daw ma damaanu ma, Wally moo dem. Mbiri soo bis nat day am, day xeexante si seen si, dafa ma xeexante si biir bi. Nit dañëw kott, dama laa bëgg nga nekk sa xarit, fekk ma ngi lay préparé lu rëy. Mbiri soo bis moom mbiri dëmm la, lekkante gi, defante lu ñaaw gi dafa bëri si ñoom. Waaye ñoo ko tal, man taluma leen. Kumba tànn leen, gumba tànn leen lu tëbu teen, wante yëg ngeen kumba gënul dëgën.
Kumba?
Gënul dëgën. Kumba gënul dëgën de, na kumba bu gënoon dëgën, kon bu dëgën di sëy, kumba topp ko, waaw.
Alors sa combat bi ak Pawlish Mbaye, signé ngeen contrat ba laal avance, foo lañ si toll?
Wax dëgg Yàlla, wala lu xew si koñ bi tam lan la?
Ceet la ceet.
Loolu moom kii waxtama mam Sembe waxtama su leer.
Waxaatu si, mais laal ngeen avance quand même.
Waaw.
Contrat, signé ngeen contrat si kayit?
Non, du ma fen contrat.
Ñaata ngeen laal avance?
Loolu dama koy wax. Wax dëgg Yàlla, man dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, naka àdduna ñëpp dégg. Bëggatuma ñu ne Ouzin Keita Pawlish Mbaye, wax dëgg Yàlla maa ngi si leneen.
Mais combat boo leen jël avance ba pare nga bëgg da nga ragal wala da nga parewul?
Combat Comme pare naa de, man bëggatuma ñu naan Ouzin Keita Pawlish Mbaye, ndax Pawlish Mbaye mu ngi si leneen, moom bësee wut si man. Ma pare bëggatuma bësam de, ndax ba ma dalee defal moom ba tey lekk ma si dara. Wax dëgg Yàlla, ma dëgg na Pawlish Mbaye lekk ma si dara, mooy lekk moom lekk ma si dara. Wax dëgg Yàlla, tu ma dëgg na Pawlish Mbaye, man lekk ma si dara. Man dëgg nekk nit sax def moom di xeetu xuloo moom nga lekk si dara, waaw, moom mu ngi lekk si man.
Mais tax ngay nangu loolu?
Xam nga tax may nangu loolu?
C'est que Pawlish Mbaye saa bu fayee ñëw si man. Maa bokk, man dama am carrière, man dama nekk man waa artiste nekk, dama am carrière, moo amul carrière. Te mos ngeen dégg mu def benn thème bi vidéo ba muy wax dof lay wax, wax xaj, ay wax mbaam, mooy loolu. Wala des fois du ma duggati. Man daal bu si tey daal doon dëggate Ouzin Keita Pawlish Mbaye na nekk si liggéey, ma nekk sama liggéey.
Mais ba combat bi jeex, parce que avance moom mu ngi seen.
Mën naa bu combat bi jotee, bu ma Cheikh Mbaye ma joxaat sunu ma joxaatee des xaalis, ma xam ne carrément ku taxaw na ma def ko lu ma ko def mu jeex.
Nga bëri moom daan ko mu jeex.
Man dama koy daan par force.
Foo toll si entraînement yi?
Man kas dama entraîné, maa ngi nii, maa ngi nii ci, maa ngi nii, gis nga ma.
Nga tuuti kay mais ni métti ba
Ka moo tuuti yow.
Rus naa suñu mbokk internet yi sa. Waaw, mais kontaan naa bu baax nag.
Maa gën a Waaw.
Yow sama seex nga. Mais leen laay bañ, dañ may woowee Ouzin, mais bëgguma ñu si teg Keita bi.
Waaw, loolu xam nga man bu ma gënu gënoo ma. Boo ma gënul gënoo ma.
Wax lan ngay daane leen?
Lu may daa maa ngi nuyu ñëpp. Den wax baax yaa ngi préparé sama bés bi.
Bisu lan la?
Man stade bi.
Waaw, foog gis, waaw, dañ ko fàttee wax, stade bi kañ la?
Stade bi le premier la. Mardi bi di ñëw.
Waaw.
Man Ouzin Keita damay def sama, xam nga soirée bi xam nga concert bi invité wul ma.
Waaw.
Man maa ñëw pour ngénte ko.
Noo koy ngénte?
Maa woo ñëpp, woo naa président, woo naa madame Faye Sall, woo naa.
Jàkkaarloo moom nga woo ko si caméra bi.
Woo naa madame Faye Sall.
Sa concert bi.
Sama concert bi le premier si stade bi laa koy defee. Maa ngi woo tam monsieur le maire, sama ministre bi, macha Allah, borom Louga, macha Allah, baaxkat bi xam ngeen ko baax.
Moustapha Diop.
Moustapha Diop borom Louga. Maa ngi koy si woo. Maa ngi si woo Sadio Mané. Maa ngi si woo ñëpp. Maa ngi si woo sama xarit bi ni ma kan. Kii Omar Sow. Maa ngi ko si woo. Bàyyiwuma kenn, maa ngi woo ñu baax ñëpp. Di wax ñi ñu baax ñi ngeen jàpp si. Damay def concert gu rëy le premier fii si stade bu bees bi. Stade sunu maam Ablaye Wade fa laa koy defee.
Xanaa jinne yi ñooy mottali public bi, parce que foofu feesal ko yombul de.
Fo fees ko kaa ma fi bu ma wootee ñëpp ñëw.
Nga ne ko yaa yónni jinne yi ñu toj.
Maa yónni jinne ñu padd, yónni ma leen de, jinne yaa mer. Padd stade bi, sànni ay xeer, ma gaaw turu leen deret ñu mun a bàyyi. Ndax bëgguma ñu xaañ président. Ah, président lu mu bon bon bon, sama papa la, jabaram sama yaay la, soxnam sama yaay la, doomam Amadou sama xarit la. Bëkk dem la woo na ma, bëkk dem si guddi la woo na ma, ñu waxtaan lu yàgg maa moom. Xam nga du ma toog fii di fen, di wax ay loo xam ne amul. Ñu woo mun a toog ne Ouzin Keita mi mun na fen. Waaw, ñoom sekk naa ñoom teraanga, wante lu gën a rafet invité bi moom métti. Nan ma tuutal, nan ma tuutal sama askan, nan ma tuutal tuutal samay fans. Foofu ñu bëri a fees del di xaar Ouzin Keita. Ma man leen ñëw ma fans club bi. Waaye léegi bu Viviane di yéeg di woy, yuuxu leen. Viviane dugg, xale yuuxu. Waaw.
Neex Pape Diouf bi way.
Ñu yuux. Man da mooy loolu. Wally Seck sax ma Wally moom sama nit la. Ndax dëgg-dëgg Yàlla tey ji si àdduna bu ma nee tey ji méttu méttu ma, bu ma nee méttu méttu ma. Di wax Wally Seck mu gën a góor, ndax du ñëpp la bëgg. Waaye àdduna ba fi nekkee foog ñi ne wii ñu ne non.
D'accord, kontaan nañu bu baax a baax. Ça a été un plaisir de vous servir. Jili moo nekkoon ci caméra bi, montage bi Ouzin moo nekkoon ci présentation bi. Jaajëf, merci beaucoup.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.